Waaye da doon neex na nga sol grand boubou nag.
Ca dëgg-dëgg.
Waaw.
Sénégal.
Wala da nga fàttali ne tey le vendredi moomu.
PS li ma dal nag su ma la ko waxoon nii.
Non, mais doo ko wax.
Lu métti.
Waaw, moo tax di nga wax ni incha Allah demal wala ma lay wax li ma dal.
Ay ca ñu jublu ci ki nga xam ne moom moo nekk le président communicateur traditionnel, mu nekk suñu papa El Hadj Mansour Mbaye. Moom nag mu nekk grand homme de rajo, historien hors pair, médiateur social, mu nekk grand intellectuel, éloquent orateur, humaniste. Moom El Hadj Mansour Mbaye moom nag mu ngi juddoo fee ne ca Tivaouane, waaye nag El Hadj Mansour Mbaye doon ki nga xam ne tey ku Yàlla baaxal la. Mu nekk nit koo xam ne tey ci nekk góor Yàlla nga xam ne avec multiples dimensions professionnelles ak li nga xam ne tey jii loolee waral kii di maire Bamba Fall, mu nekk maire Médina, def li nga xam ne tey jii ngénte waat li nga xam ne moo nekk pont rond point bee nekk rond point bi nekk Médina fee rond point CBAO bi. Loolee mu ngi tudd place El Hadj Mansour Mbaye. Ba tax na tamit du ñu fàtte tamit li nga xam ne tey jii moom moo nekk studio bi nekk Sen TV, ñu duppee ko El Hadj Mansour Mbaye bu Bougane Gueye Dany fii ci Sen TV. Exactement, foofu la ñoom Alima di waxee ak ñoom.
Cheikh Sarr, Saliou Khoule, Favi.
Ñoom Mohamed Mbaye. Donc mu doon ki nga xam ne tey jii ku Yàlla baaxal la, ku ki nga xam ne tey dafa ñëw toog toogal askan wi ngir boole juboo ak tamit li nga xam ne tey jii mooy lépp lu baax muy àq yelleefu doomu aadama. Ñu ngi seetlu nag ci nga li ci nga xam ne jotoon na ko def ci atum 2016, tabboon nañ ko li nga xam ne tey moom moo nekk lauréat. Loolee waral mu nekk président communicateur traditionnel moom El Hadj Mansour Mbaye. Moom nag ki nga xam ne tey jii boole na leen mu nekk diggante Youssou Ndour ak tamit ki nga xam ne dem si Yàlla si di Thione Seck, organisé woon na benn ndaje. Loolee waral nag seen diggante fee ca Sorano mu doonoon benn affaire bu nga xam ne ñëpp ko rafetlu moom El Hadj Mansour Mbaye. Donc nit ku Yàlla baaxal. Donc si élément bi baax yi au niveau de la régie ñu xool ko te daal di dikkaat commenté.
El Hadj Mansour Mbaye mooy suñu président communicateur traditionnel, nekk suñu nijaay, nekk suñu papa, nekk suñu xarit, nekk suñu péete. Ñoo ngi koy ñaanal fu mu yàlla gudd, moom ko dara dal, moom na toog rek. Nit ku baax, nit bu am valeur, suñu nijaay joo xamante ne ñun dañuy dem këram toog ak moom di waxtaan ak moom comme ay moroom, jëflante jëflante yu rafet yoo xamante ne nag moom dañ koy def. Mu nekk nit ku serviable, kooku buur géwél la. Kooku moom dañ koy ñaanal li ma la wax léegi rek. Kuy bëgg dara ci réew mi wala nga di fi def dara rek, wala nga mel baax rek, wala ngay buur géwél rek, war nga di xool ci moom. Bu wax ji ñaawee du moom, kenn mënu koo jaxase kenn, du jëw, du wax lenn loo xam ne nopp ko dégg na doon. Boo ñëwee bari wax sax di wax ak moom, l'essentiel ba rek la lay tontu. Ñun suñu xarit la, mën na noo seede ci moom yu bari. Yàlla nga ko yàgg seede fii ñuy dund muy dund, ndax seede balaa neex ki ngay seede di ko fekke. Man toog naa ci benn télévision ne man ku ma toog dama lay boole tonton Mansour Mbaye. Yàlla baax na, kenn du ma toog, ndax Sénégal ñun dañoo bëggante, askan wi ngéwél dañoo bëggante, te moom mooy suñu idole. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla bàyyi ko fi. Xale généraux yi bëgg nañ ko, président bu fi toog bëgg na tonton Mansour Mbaye ca wax ju rafet ja, ca jëfin bu rafet wa, ca xol bu leer ba, ca joxe alalam. Doomam de seede na ma, nee na ma sama papa dafa jox 3 millions, ma dem ci Orange Money ba, da ko Orange Money rek ay nit. Xam nga loolu nit ku baax a koy def. Wax dëgg Yàlla bëgguñu lool, fonk ñu lool. Yàlla na gudd fan, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér yaram. Mu toog fee toog a toog a toog a toog ba ñu naan xanaa Yàlla dafa fàtte nag tonton Mansour Mbaye. Loolu lañ koy ñaanal ak mbooloo mu jullit.
Li mu tàggat ci askan wi nu bokk kenn xam nu mu toll. Ak rafet jikko, ak a gën, ak a yiw. Koo xam ne kii esprit de partage bi nekk ci moom nekkul kenn ci askan wi nu bokk. Man de Amadou Mbaye Garmi rek ràññee naa ci lu baree bari. Su ma ko dee lim fi lay fanaan. Xam naa ni daal lépp loo xam ne lii dañ ko yëngal ci réew mi, téléphone am boobu ci lay wooyee Amadou Mbaye Garmi. Amadou Mbaye Garmi sama doom, lii mi ngi xew ak lii, bëgg naa nga fekk si ko. Bi Marème Faye Sall di maye billet yi, sama kër laa tëdd, fekkewu ma, yëgu ma. Moom ci boppam moo ma téléphoné, Amadou Mbaye Garmi, xamal ne daal 15 fan a ngi nii maa ngi lijjanti sa billet bi nga xam ne nii moom la Marème Faye Sall maye. Loolu mbaax la.
Ca Xaadim, mu mel ni suñu papa Hadj Mansour Mbaye seede yi rafet na te dafa unanime.
Exactement. Soo gisee lu tax ñu demoon seeti ki nga xam ne mooy Amath Mbaye Garmi ak Ndeye Fatou Ndiaye Mama, dafa am li nga xam ne jotoon nañ ko seede ci ñoom temps wu Sorano, parce que daf leen jël def leen doom, uuf leen. Soo xoolee li nga xam ne tey jii moom moo nekk super ndaje bi nga xam ne daawoon na ko présenté, mu nekk émission bu mag nag ci jamono yooyu foofu ca RTS, dajale woon na ay artistes. Soo xoolee ndaanaan yu bari, surtout ñu jigéen ñi, fa la ñu feeñee, ku ci mel ni Mama Dial Mbaye ak ki nga xam ne Kiné Lam, Fatou Géwél sax fa la feeñee. Donc loolu yëpp dafay waral ne lépp li nga xam ne tey ji mu ngi nelaw si nit ki, su ko gisee moom dafay exploiter talent. Te donc doon na ki nga xam ne tey ji macha Allah kenn dootul naatable taalibe Cheikh bi mu doon. Waaye nag soo xoolee ci tarix yëpp, soo duggee ci Tijaan, Murit, Xaadir, Laayeen, Canaba Canaba yi, foofa dem tudd El Hadj Mansour Mbaye, dañ naan fii la gën a bokk, ndaxte soo xoolee lépp li nga xam ne tey lu muy def la mooy ànd boole jubale. Moom lenn rek la dëgg ma ngir jàppale askan wi mooy lu baax, te si la fas yéene nekk. Donc dañ koy ñaanal nag bu baax a baax a baax moom El Hadj Mansour Mbaye, Yàlla suñu borom gën a ful nag ay atam, parce que baax na lool ci réew mi ñu am ay mag yu mel ne El Hadj Mansour Mbaye. Soo xoolee tamit li nga xam ne tey jii daawoon na ko def, waxoon na fa benn wax nag, ñu ngi koy fàttali, waxoon na ne ay combat bi ci woon bi ci réew mi mu nekkoon verdict bi kañ lay doon, mu nekk li nga xam ne tey ji moom la Youssou Ndour reprendre, mu nekk chanson boo xam ne tey ji ñëpp ñu ngi ko doon rafetlu moom El Hadj Mansour Mbaye. Soo xoolee bibliothèque la, ndaxte xel mi fa lay toog di wax li muy wax. Soo xoolee lépp li nga xam ne tey jii nit su demee ba toog sax ci télé di am sañ-sañu wax ba naan Cey Mbaye rek, moom El Hadj Mansour Mbaye moom, mais ci moom lañ ko copier, ndax doon na ki nga xam ne référence la, surtout élégance bi mu am ci lépp nag, ndax lépp li nga xam ne tey jii da koy def ngir dimbale askan wi la ak tamit jàmmoo boole ngir Sénégal jëm ci kanam, moom El Hadj Mansour Mbaye.
El Hadj Mansour Mbaye, yaa oustaz.
Oui, Mohamed.
Dinaa la xamal dara. Gis nga, am taalibe rek moo wóor. Xam nga Hadj Mansour kër lañ ko tuddee? Ñetteeli doomi maam Seydi El Hadj Malick Sy. El Hadj Malick, maam Seydi Ahmed la taawloo, teg ci Serigne Babacar Sy, teg ci maam Mansour mi nga xam ne moom lañ tuddee Hadj Mansour Mbaye. Tërandoom moom ak maam Abdou ñoo bokk ndey ak baay, maam Sofiyatu moo leen jur. Yemu ci jàng na daara. Baye Mansour mi nga gis. Tërandoom defal na ko tarbiya. Ba pare def ci moom ngor. Xam nga def ci moom ngor paaseetul nga ñëw Dakar bàyyee ko Tiwaawan. Tey boo demoon Tiwaawan, baayam moom moo daan jottali maam Seydi El Hadji Malick, Baye Mansour mii. Kon xam nga am na lu mu doon. Waaye ngor li gën a jafe ci àdduna mooy gis teraangay alal ci sa kanam, sàmmanteeg sa ngor. Mooy bi politique jotee def na ko. Mais bi nga ko déggee ci PS ba ni PS jógee fi ba tey déggaatoo ko ci beneen parti.
Wallahi.
Loolu ngor moo koy def. Kóllëre moo koy def. Du tee nag dignité ak personnalité du jaay ci marché. Bu doon jaay ci marché dina am ñu waxaale ba doon am. Am na ñoo xam ne Yàllaa leen nattoo ñàkk jom. Buñ duggoon ci marché fekk ñu koy jaay 500 000 dinañ ko jënd. Mais dignité boobu ak personnalité boobu tax na président boo fi ñëw di nga ànd ak moom, di nga deyaale ak moom. Personnalité boobu Abdou Diouf gis ci moom tax na lu mu xewle day bàyyi ko fa mu nekk ñëw Sénégal àndante ko ak moom. Xoola bu demee Touba am na fa siège bu muy toog wax, bu demee Yoff tey am na fa siège. Li waral loolu mooy kàddu bu rafet. Moom dafa bokk ci magu géwél yi nga xam ne dañoo am teey. Gis nga boo teey rek da ngay am réflexe. Mais bu fekkee ni daje nga ci mbooloo wala tiimale nañ la micro nga ne xaaral ma wax ngir ñu ni ma toj nga fi, wala nga dem réseaux sociaux, Yàlla day fatt sa xel. Ñoom nag dañoo bokk ci mag yooyu, moom ak sunu papa Hadj Abdoulaye Mbaye Peex. Ñu nekk ay mag yoo xam ne nit melaat ni ñoom du yomb. Parce que loo fi gis Sénégal da nga naan diw de diw dootul mel ni moom. Sénégal premier acte la xam. Fi mu toll nii beneen télé bu juutaloon rendez-vous bii def vous rendez. Du loolu ngeen di wax. Kenn du ko seetaan.
Mooy vous rendez.
Waaw, mooy vous rendez.
Vous rendez, waaw.
Kenn du ko seetaan.
Delloo leen.
Delloo leen, delloo leen.
Te li ci gën a marquant, Mouhamed, mooy loyauté bi mu àndaloon. On se rappelle bi PS di jógee ci pouvoir bi di céder la place à la Parti démocratique sénégalaise. Il disait du ma mës a transhumer, je serai socialiste jusqu'à la mort. Nit ñi yaakaar ni ay wax la nii rek, mais jusqu'à présent tey la gën a bëgg Abdou Diouf, tey la ko gën a dugal ci xolam. Dañ daan dégg mu naan Abdou Diouf yóbbu na ma fu ne, defal na ma lu ne, nit du ma ko gaaw a defalaat. Te yooyu dafay faral di nekk ay qualité yu extraordinaire ci nit, parce que en général ñi nga xamante ni la ñu fi gis pouvoir bu ñëw rek fu tooy rek dañuy tag. Mais moom loyauté am bokk na ci qualité yi tax sénégalais yi gën koo naw, Mouhamed. Ba pare mu am un aspect comique aussi. Hadj Mansour lu mu wax da ngay reetaan. Bercy Youssou Ndour ba moo fa taxawoon naan Youssou le Sénégalais le plus populaire. L'Africain le plus populaire.
L'Africain le plus populaire.
À travers l'Europe, l'Asie, l'Amérique. C'est Youssou Madjiguène.
Macha Allah. Et puis c'est un modérateur moom.
Bu mag. Xoolal xale Tegal xale bi yaroo ci appartement ak xale bi yaroo ci kër gu mag. Ñoom ñaar. Nga xool seen communication, nga xool seen ay gestes. Toujours benn xale bi mooy gën a fireeku. Moom nag dafa yaroo ci ëttu diine. Ba pare am lu mu jombale boppam. Gis nga du am na koo xamante ni feeñ teleem am na lu muy jombale boppam, du moom mi toog, mais am na ginnaaw goo xamante ni moom lay xalaat. Léeg-léeg nit nga gis ko mu sañ lu ne, di def lu ne, boo laajoon fañ la dëkk dañ naan la wóorul ni xam nañ ko ci réew mi, wala wóorul ni xam nañu famille am ci réew mi, tabarakallahu.
Olof nee na lu réer ci juddu feeñ ci jikko. Lu réer ci juddu lu ne feeñ ci jikko. Loolu olof a ko wax.
Lu xanaa
lu réer ci juddu feeñ ci jikko.
Gis nga ñett buñ lay seet, ñett buñ lay seet, ki ci gën a neex tur ngay bëgg.
Waaw.
Boo toogee di leen teeru, boo toogee di leen teeru, yaa ngi dégg moomoo, yaa ngi dégg. Ñett buñ lay seet si, ki ci gën a neex tur ngay bëgg. Boo leen dee xaar pour ñu ñëw, ki ci gën a yiw ngay gën a sopp. Waaye boo fanaanoo ak ñoom, ki ci gën a rafet jikko ngay jàpp.
Dëgg la de.
Est-ce que dégg nga ma?
Bu baax.
Léegi nag dafay am ñoo xamante ni seen qualité jikko moom lañ leen di jàppee. Te qualité jikko nag, imam.
Dëgg la de. Ñii nee nañ dama dëpp wax ji, da nga bëggoon ma ne lu réer ci lu déedéet.
Da nga juum de.
Juddu.
Da nga ne lu réer ci juddu feeñ ci jikko.
Waaw, léegi dindi leen.
Alors que lu réer ci jikko feeñ ci juddu la.
Lu réer ci jikko nu muy feeñee Lu réer ci juddu nu muy feeñee ci jikko.
Non, bi mu njëkk a wax boobu moo logique. Feeñ ci jikko.
MD, xam nga.
Ah, man jaaxal nañ
génn ci émission bi.
Non, Non, yow bi nga wax moom mooy noonu.
Waykat ba waykat ba sax dafa juumoon ba mu koy way, ba mu koy wayaat mu dëppaat ko.
MD,
Mu defaraat ko.
MD, waykat bi nga déglu kon M M.
Voilà.
Mais Mohamed, loolu
Yéen a ngi wax ak ku mag yar nii de, ah.
Ah, loolu dafay firndeel ne.
M, bu ma defati loolu.
Lu nekk ca butéel ba.
Non, non, bu ma defati loolu.
loolay xeeñ ca sañ Loolu la ñuy wax.
Ca sañ ba. Waaw.
Soo xoolee fu mu juddoo rek donc.
Doo
jeex na mbir mi.
Léegi may leen ma ma régler sama problème ak MD. Bàyyil di déglu woy yi di jottali ay wax, bu ma defati loolu. Man li mu moo wax laa wax, nga génne ma ci.
Lu réer ci juddu lu ne.
wax loolu
Moomoo Mbaye Diop sax nee na li moomoo wax. Mbaye Diop Jamil nee na li moomoo wax yéen a ko déggul, mais boobu mooy logique. Mais yéen ñi ci toppaat bi ngeen wax du logique.
Ba leen way yi.
Waaw, da ngeen di bu dee MD la.
Ak film yi.
Mohamed, dafa am benn ndaw su feebar nag ba sonn.
lu réer ci juddu lu ne feeñ ci jikko.
Wax dëgg neex Yàlla, waa Help Social DK envoyé ma message léegi ne dafa soxla ay yére. Bu ko defee ñi ko mën a jàppale, ñu jàppale ko bu baax a baax a baax. Soxla na ndimbal, soxla na tamit ay yére yu mu sol, surtout ay yére yu mu sol, parce que feebar bi mënuñu koo wax nag ci télé, waaye suñ ko mënee jàppale, ñu jàppale ko ci 77 120 12.
Balu yére lu muy jar?
Social DK moom nag peut-être xam naa yére yu oyof ak tamit yu coton.
Balu yére lu muy jar?
Balu yére, non, xaw ma.
Oui, ma boo ko bëggee jëndee boo ko jëndee boo ko bëggee jëndee balu yére da ngay daanoo, ndax ki nga koy solal faw nga xam taayam ba noppi.
Léegi xoolal lu balu yére di jar.
Dëgg la.
Bu nee la balu.